Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Tey ji nag ñu ngi fii ci Daaru Xuddoos. Xam ngeen ni nag yoonu murit dafa baaxoo di ànd ak li nga xam moo di actualité jamono bu nekk, ba tax na jombul ne fépp fu waay mën di nekk si àdduna bi dégg na li nga xam ne moom moo di xew-xew bi am ca France, ca fi nga xam moo di Paris, di journal boobu di Charlie Hebdo. Xew-xew yi ci am, yaakaar naa ne kenn dootu ko waxati kenn. Ñooñ nga xam ne dañ doon caricaturé ki nga xam ne moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yàgg, ba jamono ji nag mbir mi gën a takkarnaase, ba tax am ñuy jóg dem faat ci lu toll ci 12 doomu aadama ak xew-xew yi nga xam ne moo ci topp yépp. Loolu le nag terewul nag journal boobu la di génnewaat li nga xam ne moom moo di ay publication, di defaat ñaawteef boobu le. Tax nag jamono ji yoonu murid yëpp jóg, jullit yëpp jóg rek ngir ñaawluwaat li nga xam ne moom moo di mbir moomu. Wante nag ni ñu koy ñaawloo fii ci Touba mooy ne comme ñoom fi fësal nañ ne mais mënuñu ko ñaawlu ci li nga xam moo di dooleek yu mel noonu, dañ koy fësal ci naqarlu ko, waaye wax gën a xamlewaat kan moo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom moo tax ñu tase fii tey ci mbaaru Daaru Xuddoos, ci initiative bi nga xam moo di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi ak ndigalu xalif général kullu murid ak njabootu Serigne Touba yëpp, ñu tase fi waxtaanaat ci yonent bi ak Serigne Touba ni mu meloon ci moom, ak ñooñu nga xam ne ay noonu lislaam lañu tey def jëf yu ñaaw yooyu le, fan lañu ko sukkandiku. Kon dañ leen di bàyyi ak intégralité waxtaan bi nga xam ne moom moo fi am niki tey jii. Incha Allah bu jeexee daañu dellusiwaat ak yéen mbokk yi.
Barakatul lasil wujud wal xidam qad wajaba lana min xidam. Subhaana sil baqaa'i wal muxaalafa man xaada li amnan bila muxaalafa. Mulku lazi qiyaamu bi nafsi wajab law ila kulliyati xaada ajab. Alhamdulillahi taala wahda kamalu xamsati wal wahda. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma yaati ibaada. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma yaati ibaada. Liman lahu qudratu wal iraada wal ilmu ma yaati ibaada. Liman lahu sam'u kama lahul basar ma kalaami kulli shay'in wa nasar. Huwa taala qaadirun muriidun aalimun hayyun huwal fariidu. Allahu rabbuna samii'un wa basiir wa mutakallimun wa jaada bi qusuur. Lam yanhu qattu adamun wala huduus wala fanaa'u lillazi minhul hadiis.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw ba ñu nuyoo kilifa yi fi teew ak mbooleem mbokki jullit yi, mbooleem mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di jottali kàddu gi nga xam ne moom la woote bi tënk. Mboolem ñi nga xam ne ñoo wuy si woote bi, lii mooy seen kàddu goo xam ne ñu ngi koy yëkkati, bëgg mu yegg ci noppi àddina bi yépp, penkook sowwu, gànnaar ak saalum, biir réew mi ak bitim réew mi. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokki jullit ñi, ñu ngi tàmbalee kàddu gi di wax ne suñu sang, suñu yonent Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, jëmm la joo xam ne lépp lu di ak mat ak màgg, suñ Boroom boole na ko ci moom. Suñ Boroom yëkkati na mbiram ba ca kaw, Suñ boroom màggal na mbiram ba kuy mbindiif mënoo koo jot ci wàññi walla ñaawal. Suñ boroom fab aw turam moom Seydina Muhammad lëkkale ko ak turu boppam, ba saa boo waxee ne laa ilaha illallah teg ci Muhammadu rasulullah. Suñu boroom it def turam muy ñaareelu ponku diine, nga xam ne soo dee wax ne seede naa ne amul benn buur bu dul Yàlla, sa diine du mat fik boole woo ci ne ma seede ne Seydina Muhammad mooy ndawal Yàlla. Kon kii suñ boroom yëkkati na ko ba mu faat ku koy ñaawal ak kuy wàññi ci moom dara. Suñu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy jëmm ji nga xam ne moom la Yàlla terale di wàcce ci moom waxyoom muy Alquranul Karim. Mu def ko muy ab yonentam boo xam ne mooy jële ci moom di jot li jaam yi. Def ko muy koo xam ne muy yërmaane ji nga xam ne moom la Yàlla may xeet wi. Suñ boroom wax ci mbiram ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónni wu ma la lu may ngir yërmaane ñeel bindif yépp. Kon kii faat na ku koy wàññi walla kuy def ci moom dara. Suñu boroom moo ko yaral boppam ba mu yaru, moo yar xolam ba ba mu sell. Suñu boroom seedeel ko ne ko maa kazaba al fuaadu ma raa, bii xol day lu ko Yàlla wan du ko lam-lame. Suñ boroom yaral ko làmmiñ wa ba mel na mu bëgg, mu seedeel ko ni kii day wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kii day du waxe mukk ci bànnee xam, lu mu wax rek man Yàlla maa ko ko wax loo. Suñ boroom yar bëtam ba ba mu mel na ko neex, mu seedeel ko ne ma zaagal basaru wa ma taxa, kii day mooy ku nga xam ne bëtam bii du mooy mukk xool lu neexul Yàlla. Suñ boroom yaral ko jikkoom ja ba mel na ko neex, mu seedeel ko wa innaka la ala xuluqin azim, yow day mbooleem jikko yu mag yi yaa nga ca njobbaxta la. Suñ boroom tànnal ko diineem ne inna diina inda Allahi al islaam, diine ji Yàlla nangu ne diine la mooy al islaam. Kon nii la ko suñ boroom def. Kon kii moo faat na ku koy wàññi ak ku koy teg dara lu ñaaw. Suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne ku ko weddi, ku weddi na ab yonent la doon yéefar. Mooy koo xam ne ku ko ŋàññi dañu lay rey doonte tuub nga, boroom xam-xam yee ko wax. E bokk na ci njàngaleem lislaam ak ni mu maandoo, kenn deesul nangu sëg njullit fii nga xam ne ni nga gëme rasulullahi gëme woo ko mboolem yonent yi. Lislaam du nangu ne kenn ab jullit la lu may nga gëm mboolem yonent yi comme ni nga gëmee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga wàcc leen ñoom ñëpp benn wàccuwaay na ay ndaw lañu bàyyi ko fa Yàlla. Ñoom ñëpp nga boole wekk leen, wormaal leen, am kóolut seen njub, dëggal ne ñoom ñëpp Yàlla moo leen yónni. Fii defoo nii lislaam nangul ne ab jullit nga. Kon njàngaleem lislaam njàngaleem boole la, njàngale mu maandu la. Mu soob Yàlla nag suñu borom mu def jaamam bii di Abdullahi wa Xadim Rasuli Mawlana Cheikh Ahmad Bamba radiallahu taala anhu. Mu soob Yàlla mu def ko muy koo xam ne moo donn yonent bi, moo donn woote yonent bi ci yii suuf, ci yii réew. Moom it ba mu doon na rasulullahi mu yeesal woote ba, fab bakkanam lépp jox ko diineem ja, dundal sunnaam sa, e fab téeréem bi def ko muy werdam, taqoo di ko tagg, fab xolam ba mu fes dell ak a sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu taqoo di ko liggéeyal, fab léppam jébbal ko rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googee sax ca xolam ba, sax ca xolam ba, sax ca xolam ba, ba nga xam ne xajootu fa ak dara, mënatu la sopp dara ngir sopp rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mu wàññi ko fa bakkanam ba jot ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fab njabootam jot ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fab taalibeem yi jot ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, fab alalam jot ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ne Mahabbati al muxtaara sayyidana xubbal maganiina wal ahliina wal walada. Sopp gi ma sopp Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, sopp googu far na ci man geneen cofeel guddul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sopp gi ma sopp Rasulullah far na ci man may soppati ay kër, wala may soppati njaboot, wala may soppati ay mbooloo, wala may soppati doom. Mu waxaat ne: dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu xubban abdan xadiman lahu muz kaana li sanada. Sama deret man Ahmadou Bamba ak sama njaboot, samay doom, ñoom ñëpp def naa leen ñuy ay njot ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma di ab jaamub Yàlla di liggéeyal njool Makka diiru ba nga xamee ne mooy sama wéeruwaay. Mu tegaat ci wax ne: xaddi wiqaayatun li rijlil Mustafa an shawkatin wa ma yudaahi al aqraba. Wax ne sama lex, tànkub Rasulullahi soo naroon a tege ci dëkk, dama fa ma dawale fa sama lex, tànkam ba tegu ci sama lex. Xanaa kon su boobaa digg ci boppam jam jam ci loxo sëriñ bi, waaye tànkub Rasulullahi moom na mucc. Kon sëriñ bi sax ci sopp googu ak topp googu, sax ca ba nga xam ne buñ nee Cheikhul Xadim, buñ nee Xaadimu Rasul, du ñu xam kenn ko moom loolu ku dul moom radiallahu taala anhu. Bokk jullit ñi, bokk yi nga xam ne yéenay soppey sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen xam ne ñi nga xam ne ñooy aljaahiliya, di yéefar yi nga xam ne ñu ngi dund ci lëndëm, ñi nga xam ne ñu yëkkati kàddu di wax ne dañuy défendre droit de l'homme, dañuy défendre droit d'expression, te mooy wax sa xalaat nim la neexe. Ñooñu day na ngeen xam ne saa su nekk ñu ngi lëlu di ràbb ay pexe, di ràbb ay pexe ngir gàllankoor doxinu lislaam ci àddina bi, ngir it jéem a taqal derub sallallahu alayhi wa sallam. Ba li ci mujj te tax ñu booloo fii tey mooy journal bii ñuy wax Charlie Hebdo, te ay yahud moom ko di ci wut alal. Journal boobu génn fan yi indi ay dessin yu ñaaw yoo xam dañ koy dessiné yonent bi ak waa këram, bind it ay kaddu yu ñaaw toftal ca, lépp ngir maanaam wàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg di jéem a sippi darajaam ak it di jéem a ayibal jëmmam ci tedd ji sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko téere yee wees woon defee woon. Téere ayat cheytaan déggoon ngeen ko, Salman Rushdie ak dessin yi nga xam ne journal Danemark bi moo ko génne woon ci at yee. Lépp ñu di koy def ngir wut alal, faale wuñ milliards yi jullit ak genn wàll gi ne ci àddina, nga xam ne buñ ko defee ñëpp ànd di wonk, ñëpp ànd di mettitlu. Faale wuñ limub milliard ak genn wàll ci àddina bi ngir dërëm yi ñuy am ci seen journal yi. Bokk jullit ñi, te ci tooñ gii nag ak jéggi dayoo gii, ñun ñi nga xam ñu ngi ci dëkku Tuubaa bi di almahruusa, fii nga xam ne mooy ëttub lislaam, mooy kërub alxuraan, fii nga xam ne mooy wàccuwaayu yoonu Serigne Touba di almuridiya, fii mooy dëkkuwaayu Serigne Touba Abdullahi wa Xadimi Rasuli, ñu ngi yëkkati suñu kàddu, ñun mbooleem taalibe Serigne Touba yi ak jullit ñi fii. Li ñu jëkk a def mooy di massawu bu baax a baax Serigne Touba Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, di ko massawu bu baax a baax ci tooñ gu metti gi nga xam ne dal na ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal ci xaq it surgaam ba Serigne Touba, ndax lu dal ci rasulullahi dal ci Serigne Touba, dal na it ci jëmmam ju tedd ji moom mi fi nekkal Serigne Touba, dal ci it xilaafatu murid yi gépp, waaye dal ci it taalibe Serigne Touba yëpp, dal it ci jullit ñëpp. Kon li ko tàmbali rasulullahi ba ci suuf, mbooloo mi nee na ñu ngi massawu ñoom ñëpp ci coono bi ak métit bi ak naqar wi. Waññi ko nag foofu suñ kàddu yëkkati ko ci kaw, bëgg àddina dégg ko, ñu boole ko mbooleem kàddu goo xam ne ñoo ko yow ñoo bokk pas-pas, di wax ne, di wane suñu mer tey ci jotaay bii, di wane suñu ñaawlu xew-xew bii am, di wane it suñu bañ lu mel nii baamooti. E teg ci yëkkati suñu kàddu di ko boole ak mbooleem kàddu jullit ci àddina bi nga xam am nañ naqar tey, rawatina taalibe yi, di wax ne nañ ñun ñëpp nañu bokk taxaw ci yii ñuy bëgg a wax. Ana bi ci jëkk mooy nañu dog journal boobu ñuy wax Charlie Hebdo, ku Ku ko doon jënd wala nga di ko liir wala gis ku ko jënd ko liir, loo man ci gàllankoor ko na nga ko def ak fu ma nekk ci àddina bi. Muy benn, ñu teg ci it kër ga nga xam ne ñooy génne journal bi, nañu woote ngir teg leen ay daan ci yoon. Bi ci tege mooy Faransa mi nga xam ne mooy sàmm kër googu, nañ ko toppanteeg moom, toppante it mépp mbooloo moo xam ne taxaw na di jàppale journal bi, ñu toppante ko ak moom ci àddina bi. Ñaareel bi mooy ñu ngi woo mbooleem boroom xam-xam yu sell yi ci àddina bi ak mbooleem kuréel yi nga xam ne dañuy yëngu ngir jàmm sax ci àddina bi. Ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu àndaat péncoo xoolaat yi ñuy wax démocratie ak yi ñuy wax droit liberté d'expression, te mooy am liberté lu la neex wax. Nañ ko jàngataat, xamlewaat mooy lan, ana liberté d'expression fu mu tàmbalee ak fu mu yem, lu ci bokk lu ci bokkut, bala ñu koo bàyyi rek ay saay-saay def ko mbañ gàcc woo xam ne bu ñu bëggee dal ci yeneen wala dal ci diine wala dal ci ay pas-pas, ci la ñu koy jaare ci droit d'expression, liberté d'expression. Kon nañ pencoowaat, yemalewaat ko bañ xam luy moo ñu tënku ci. Ñetteel bi mooy ñu ngi jéebaane ci minbaru Tuuba bii di woo mboolem kilifa yi nga xam ne dañoo jiite ay këri xibaar ci réew mi, leen woo ci nañ yeewu bu baax, nañ jël seen responsabilité te fuglu bu baax ba nga xam ne lépp lu ñuy bind wala lu ñuy wax wala lu ñuy rëdd lu mel nii du génn ci seeni kër mukk, ñoom kër yi xibaar yi ci réew mi. Ñeenteel bi ba tey ñu ngi woo nguuru Sénégal, autorité yi nañu continuer ci aaya gi ñu aaya journal bi dugg ci réew bi, nañ ci continuer te buñ ci jóg mukk ak pression bu leen ci mën a fekk. Teg ci wax ne nañu jël mboolem seeni matuwaay ba nga xam ne lépp loo xam ne lu ñuy bind la wala lu ñuy dessin la wala lu ñuy wax la muy bàyyi ko ci jëmm wala mu bàyyi ko ci ay kuréel di ñaawal wala muy woyefal pas-pasu jullit ñi wala muy ñaawal lenn ci seen jaamu ko Yàlla wala muy saboote seeni gëm-gëm wala muy saboote di tuutal lenn ci seen di leen symboliser li leen màndargaal, kër yii nañu taxaw jël seen matuwaay bu mat sëkk ba lii du am mukk. Ndax dafa bokk ci li nga xam ne fii mi ngi am jàmm ci boppam ma gis ko mën a assuré ci mii réew ni nga xam ne it buy am ci àddina bi, àddina bi ci boppam du mën a am jàmm. Juróomeel mooy ñu ngi yëkkati suñu kàddu fii fi Touba di ko boole kàddu mbooleem kuréel yi nga xam ne mbooleem kuréel yi nga xam ne dañoo ànd ak ngëm yu sell te jóg taxaw mer tey jii di naqarlu tooñ gii ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi fab suñu kàddu di ko boole suñu kàddu ñoom. Di wax ne it ñu ngi ànd ak ñoom ci solidarité, ci jàppoo, ci dimbalante, di dimbalante ak bépp jullit bu sellal, dimbalante ak bépp jullit bu sellal ngir dindi lépp loo xam ne gàllankoor la mu dañ, ngir dog lépp loo xam ne aji tooñ la joo xam ne aji fuglu la mu jóg foofa, ndax lislaam kàddu ko Yàlla gi dem ci kaw, kàddu ko yéefar féeti suuf. Allahu akbar, Yàlla mooy aji mag. Allahu akbar, al majdu lil islam. Tedd nga ci boppam, lislaam rekk a tedd, lislaam rekk a tedd. Dee ak nasax ñeel na noonu lislaam yi. Allahu akbar. Fa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakinna al munafiqina la ya'lamun. Borom bi ne tedd nga man rek maa ko am, nee tedd nga rasulullahi rek ko am, tedd nga jullit ñi rek ko am, waaye naafiq yi xamaguñu loolu, daañu ko xam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi nga xam ne ñoo signé kàddu gi mooy kuréel yi ci Touba: kuréelu rabitatul madaris quraan yi, kuréel gi lëkkale daara alquran yi, ak kuréelu daairatu muqaddamatu xidma, kuréel gi nga xam ne ñoo yor jumaay Sëriñ Touba di ci liggéey, ak kuréelu Rawdu Rayaahin, kuréel gi nga xam ne ñooy saytu xam-xam bi ci yoon wi, ak kuréel gi nga xam ne mooy Safinatul Amaan, te nga xam ne ñoom ñoo yor al amru bil maaruf wa nahyu al munkar, di nettoyer dëkk bi ci lépp loo xam ne waru fee am.
Lii mooy kàddu gi nga xam ne mbooloo mi yëkkati na ko tey ngir àddina sëpp dégg ko. Waaye damaa jot ndigal léegi, ñu ne ma projet de loi bi nga xam ne moom moo jëm ci daara yi, mbooloo mi toll nii waruñoo daje ba jóg te waxuñu leen ci dara. Na ngeen xam ne projet de loi boobu mbir la moo xam ne ku ko seet la ko tàmbalee ca bopp ba ba ca geen ba, doo ca fekk lenn luy suqali daara, xanaa luy suul daara nga cay fekk. Daara mi nga xam ne 1000 at ak nangam moo fi nekk di tasaare lislaam, di yar jullit ñi, mbooleem suñu kilifa diine yu baax yi, mbooleem kilifa aada yu baax yi, mbooleem luy taarixu réew mi ak civilisation réew mi, daara ci boppam mooy ki ko liggéey ci ab loxoom. Moo tax may faral di wax ne daara ci boppam moo bind taarixu réew mi. Xalim ak daara bu taxawoon, taarixu réew mi taxaw faw dootu dox. Njàng mii fi nekk tey di njàngum tubaab, njàngum daara ci boppam moo ko dalaloon. Dafa dem ba xeej ji bëgg ko fee jëlee, ndax booba tubaab yi dañuy dem ci kilifa yi di leen saraxu ak ay lawaan, ñu fab seen doom yóbbu ci école bi, ndax Yàlla nit ñi ci des seen xel dal ci. Kon daara ci boppam moo dalal njàng yëpp. Et liy tënk nag ci nga xam ne mooy projet de loi bi, article bu njëkk bi ci boppam ci lay wax ak ñaareel bi képp ngir xam li ci des lépp. Article bu njëkk bi day wax ne daara alquran mooy barab boo xam ne barabul islaam la, dañ fay jàngale alquran, di fa yare, li ko tàmbalee ci 5 at ba ci 18. Loolu boo koy xool niru na dëgg, li ko tàmbalee 5 at ba 18. Waaye ñun li ñu xam ci daara démb ak tey mooy daara ci boppam amul âge bu cay nekk. Da nga ci fekk gone ak 6 at, fekk ca magum 40 at, te ñëpp ay donga la ñuy doon. Kon daara musta xam limite d'âge, ndax limite d'âge andi na, rey na xam-xam ci ñu baree bari, xañ leen ko. Kon article dëkk bi loolu wax na ko. Ñaareelu article bu wax ne loolu yi ñu wax ne moom la daaray def ci jàngale alxuraan ak yare, mën na caa boole, diglul mu wax ne mën na caa boole gone gi jàng njàngum tubaab. Wax ne kon su boobaa 8 at mooy njàng ma. Diglu lu baax, 8 at mooy njàng ma. 3 at yu jëkk yi alxuraan rek la cay jàng, 2 at yi ca tegu alxuraan lay jàng ak 3 at yi école tubaab, muy classe CI ak CP ak C1. 2 at yi ci tegu alxuraan lay jàng ak 3 at, 3 at yi njàngum tubaab yu jëkk yi. 3 at yu mujj yi ngir 8 at yi mat, 3 at yooyu njàngum programme tubaab la cay jàng, nga xam mooy C2 ak CM1 ak CM2. Loolu mooy lan? Loolu mooy kon maanaam ki daan nekk ci daara fas yéene faa nekk ci alxuraan ba muy mokk, moo xam 5 at ci la koy mokkal, moo xam 7 at, mokkal ci boppam moom la bëgg wala ay waajuram bëgg, loolu fonk na. Njàngum diine mi ñuy wax ak yaru diine bi ci daara ji it, loola fonk na. Te ñun xam nañ ne 3 at ci boppam mokkal ci alxuraan ba tey jii ab settee la, exception la, waaye nekkul ba tey règlement, nekkul règle. Ñu néew a néew a néew ñoo koy man. Te ba noppi it boole ci waxut ne loi bi waxut ne daara jiikat moom lañ di proposé, waaye ko am jeneen boo ci bëggee dem mën nga caa dem. Déedéet, benn tibu daara boobu képp la ñu samp. Loi bi yëpp it moom lay défendre. Bala àgg na sax wax ci ne bépp daara boo xam meloo nii mu wax léegi, 3 at lañ la may, saa bu matee bu fekkee ne meloo nii, su boobaa ñu tëj ko. Kon loolu alxuraan ca boppam lañ jëm foofu bëgg koo tënk, njàngam ñu bëgg koo tënk. Te alxuraan day mooy xolub lislaam, alxuraan mooy xolub lislaam, alxuraan mooy ruuxu lislaam. Bu fekkee da nga xam lislaam, alxuraan ca boppam néewu ca am te doole ne ci lëjj, kon da nga xam lislaam nekku fa. Kon kuy wax tàmbalee ci alxuraan, tàmbali ko wutul ay tënk yu mel nii, yow xam nañ da ngaa jëm ci suul daara ak nasaxal ko, waaye suqali woo ko. Loolu moo tax nag ñun dongay daara yi ñu ànd ak suñu kilifa sëñ Cheikh Mati lay ne ci gannaawam, mu wax ñu wax ju am solo, te mooy wax ni lii day àndu ci, mu wax ko tàbbal ko suñu nopp. Alhamdulilah rabbil alamin.
Kon kàddu gi nga xam ne moom mooy gu mujj gi, Cheikh Ahmadou Rafaay moom Cheikh Ahmadou Fadal moom mooy koy def, moom la ñuy dalal mu noppi, ñu daal di ñaan kilifa yi ñaan ñu yëkkati jotaay bi. Mbokk yi, kon kàddu gu mujj gi moo ci des, ñu sàkku ñu bu ñu mënee àggal si toog mu ñu def ko. Tey rek seetaan naa ci benn télé 2STV, menn mbokk teew fa di leeral ci daara yi.
Nee na ba ñëwee sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Sidi Muxtaar daa ànd ci projet de loi bi, dafa ànd ci projet de loi bi, loolu la wax. Ku doon seetaan télé tey gis nga ko. Li leer nag mooy sëriñ Sidi Muxtaar moom, waaw, hakasa. Kon doomi sëriñ Sidi Muxtaar mi ngi nii, nee na loolu wérut, du dëgg. Ñun la moon nangoon nañ ci làmmiñu sëriñ Sidi Muxtaar mu ne ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, duma ci ànd ba faw. Kon kuy dem ba ci ab télé, rawat na ñu naan la imam, nga nekk député, war ngaa bàyyi xel li ngay wax. Doomi sëriñ Sidi Muxtaar a ngi nii, rakki sëriñ Sidi Muxtaar yi ñu ngi nii. Sëriñ Sidi Muxtaar bañ fay dem, sëriñ Abdou Samad Chouaïbou mi ngi nii toog, sëriñ Moustapha Diop Ndar mi ngi nii, sëriñ Habibou Sakho, sëriñ Bassirou, sëriñ Habibou moom moo wax ci làmmiñam, kenn jotliwul, kenn waxalu ko. Sëriñ Sidi Muxtaar moo ñu wax nañu ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, duma ci ànd ba faw. Kon projet de loi boobu bu ñuy tudd nañ tudd keneen, waaye buñ tudd Touba. Loolu nag daa war a leer. Waaye dem ci télé di wax naan sëñ Sidi Muxtaar ànd na ca, xam nga day wax ne bu nee sëñ Sidi Muxtaar ndax dañoo bëgg a defar daara yi ba duñ yalwaan, duñ nangam ak nangam, bu ne ko ànd na ci, mu ne waaw, daara dañ ko bëgg mu gën a baax, mu gën a jag, mu ne waaw. Waaye projet de loi bi bi ñu ko leeralee li ci nekk te ñoom leer luñ ko woon, sëriñ Sidi Muxtaar moom nee na àndu ci tey, àndu ci ëllëg, du ci ànd ba faw. Kon loolu mooy kàddoom, na ko ñëpp dégg. Ku dégg keneen kuy wax leneen nag nga xam ne waxi boppama. Doomi sëriñ Sidi Muxtaar nee na la koo ko waxoon wérul. Kon nag lii moo gën a wér lépp. Wasalaamaaleykum. Jox sëriñ Ahmadou Rafaay mi wax ci turu sëriñ Ahmadou Muxtaar.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin rasulillah wa ala alihi afdali al wattabiina lahum bi ixsaanin ila yawmi almaal. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, fas yéene jëfandikoo ndigal Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké moo ma jox ndigal ma jottale ko kàddoom. Mi ngi ni ma bind yor ko. Bokk yi, ngir gaawantu balaa waxtu wee ñëw, Yàlla nañu fekk te bàyyi ci jàmm. Dañoo bëgg a wax tuuti rek ci jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo la fi dajale. Jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ñu fi dajale, moom lañu yàq lu mel ne xeme ci ab deram, bind ko, ñaawal ko. Sayyidina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam mooy kenn koo xam ne moom la Yàlla may ci Alquran ci nit ñi, moom la Yàlla may ci nit ñi ak lim bind lépp, mu leeralal leen ci Alquranul Karim ana nu ñuy def ak moom, nu ñuy dunde ak moom. Moom rek, moom daal, moom la ko Yàlla may ci mbindeefam yi. Am na fa Alquran di wax ne ku jóg bëgg a dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te lu baax tax laa jóg, na nga ko waaj. Waajtaayoo bokk na ci soo demee ba àgg, na nga yar sa bopp ba booy toog bul ne fallang ci kanamam, fu mu xool gis nga di ko xool. Waaye bu leen ko jiitu ci dara. Bu dee aw ñam daa teew, bu leen ko jëkk a raxasu, bu leen ko jëkk a laal ab rënd, bu leen ko mujj a raxasu it, bu leen ko jëkk a raxasu it bu ngeen noppee te noppiwul, waaye bu leen ko jëkk a noppi it. Yaa ayyuha alladina amanu laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wattaqu llaha inna Allaha samiun alim. Waaye moo wax ne itam ci Alquran, bu ngeen demee ba toog ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee yéenu nee nay wax te bokkagu ca rik, da ngeen fexe ba bu mu dégg seen kàddu. Waaye suy wax ak yéen it, su waxee nam ko soobe moom, na ngeen wax ndànk, bu leen féete kaw baatam, bu mu féete seen baat, bu mu féete kaw baatam. Yaa ayuha alladina amanu la tarfacu aswaatakum fawqa sawti annabiy wala tajharu lahu bilqawli ka jahri baadikum li baadin an taxbata acmaalukum wa antum la tashcuruun. Yàlla tëkku na ku toog ci kanam yonent bi Daan yoo xam ne du ko yëg, Yàlla noonu ci Yàlla musal. Nee na la koy dal ci ñàkk a comporté wu comportement bu baax ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lu baaxam lam amoon lépp day dem te du yëg na ma ngay dem. Misaal ma mooy ku téléphoné woon nit ba noppi, ba la nga doon wax noppi te coupé woo, te moom it coupé wut, dañuy dem ba mu yàgg rek soo bëggee woote doo mën a woote ndax crédit ba day jax takk te kenn jëriñoo wu ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci lool. Waaye Yàlla nee na it kuy dem ci yonent bi bul ko woo téléphone door a dem, wala nga ñëw ba agsi ñu ne la dugg na léegi nga di ko woo téléphone. Déedéet. Inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum la yaqiluun walaw annahum sabaru xatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum. Waaye su ngeen di dem fas ko yéenee jox loxo it, bu leen ko jox loxoy neen. Su ngeen amut lu ngeen ko jox, toog leen àgg suuf nuyu ko rek mu nuyu leen, waaye bu leen wokkutu ba mu defe ne kuy génne dara la, bu làmb sa jiba. Yaa ayyuha alladina amanu ida naajaytum rasula fa qaddimu bayna yaday najwaakum sadaqa dalika xayrun lakum wa athar. Waaye su ngeen ko soxlaa it te fekk ma nga ne la di dem, bu leen ko wooyee ni ngeen di wootentee ci seen biir naan wal ma ay cheikh, ah astaghfirullah, ay cheikh a ngi fi, wala ay moodu. Déedéet. Yàlla mi ñu ko gën a xam ñun ñëpp tudd na ko ci Alxuraan ay yoon, waaye jaarut ci turam bu koy woo. Yaa ayyuha nabiy, yaa ayyuha rasul. Am na fu mu tudde Muhammad, waaye wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, daa am lu ko waraloon. Ak Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar, ak ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiyin. Ku toll noonu nag ba Yàlla détailleel boppam ana nu ñuy dëkk ak moom, ak nu ñuy jaxasoo ak moom, ak nu ñu koy seetee, kawe na ba noppi, kenn mënatu koo wàcce, kenn mënatu koo suufeel. Ci tënk, ci turu kilifa yi fi teew yépp, te Sëriñ Fallu moom Sëriñ Sohaybu bu di kilifa ak jataay bi, ci teewaayub Sëriñ Cheikh Bara, Sëriñ Khalil Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal, ci teewaayub Sëriñ Cheikh Bara mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñun ñëpp ñu ngi boole suñu kàddu di rafetlu bu baax a baax a baax rey gi nga xam ne rey nañu ko ña doon ñaawal yonent bi. Alquran atte woon na leen bu yàgg ci seenu mujj. Haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim falladina kafaru quttiat lahum thiyaabun min naar yusabbu min fawqi ru'usihim alxamim yusharu bihi ma fi butunihim waljulud wa lahum maqaamicu min xadid kullama araadu an yaxruju minha min gammin uidu fiha wa duuqu adab alxariq. Waaye ñoom manis naa rafet ci ñoom njort bu baax, ndax furlil nañ Seydina Hamza radiyallahu anhu, furlil nañ Seydina Ubayda radiyallahu anhu, waaye furlil nañ mbooleem gaay yu baax yi nga xam ne faagaagal yonent bay leen taxoon a jóg. Yàlla na leen Yàlla yërëm, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Loolu nag taskatu xabaar yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi war nañ cee jël ab bind bu leer nañ, ndax lu la neex wax ay caaxaan la. Léeg-léeg nga dégg ku ubbi antenam ne tey amut tem, lu neex waaye na wax, waaye na tegu ci ay teggin. Ginnaaw lu neex waaye wax la, mënatoo tënk nit ku aju ku teg ci tënk ak ku tegut, ndax lu waay neex wax nga am nga wax. Ndax taxyiir ak tatyib mënuñoo bokk ànd ci jenn wax. Sama boutique ngi nii, lu la neex jëlal ba mu des tàngal poobar, la nga waxoon day tuxu wala nga jëlu tàngal poobar kese. Kon nañ ci jël seen kaddu bu baax. Képp koo xam ne jóg nga te ŋàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax laa jóg, bee boo nga gas sa bàmmeel, su la ñii reyutut ñaa daañ la rey moom, dem aljanna nga dem sa wara. Dox ba fa amoon nag ba taxoon kilifa yu bari yoo xam ne réewi jullit lañ jiite, réewi jullit, jullit yi gën faa bari, dox bañ demoon doxu gàcce dong la. Ndax France bu ñuy wax réew yi gën a mag ci àdduna bi, juróom-ñaar lañ cey tudd jëm juróom-ñett.
France bu doonul ñaareel ba it di ñetteel ba wala muy ñeenteel. France moomu su jëlee ab groupe di leen wattu guddi ak bëccëg 2005 ba léegi, nit barastiku dugg ci seen biir, rey na moom nu mën a demee, rey nañ leen ñoom ña amoon solo ci mbir ma, nu mën a demee rek ñooñu loolu lañ fi am nañ ko, rey leen sawara, rey leen dugg ci seen yaram, xotti seen yére ya. Alxuraan atte woon na leen ba noppi. Ñaari fan bu jàpp ñett ak France ni mu toll, ñu ubale ko ba kenn ñemetutu nuyu kenn koo xamut, koo seen mu ñëw nga defee ne waaja la, ñooña Yàlla dana leen fay. Kon Alxuraan waxoon na ko, nit ki luñ ko wattu wattu ak luñ ko garde garde, bu dee ab tooñkat la munta mucc ci dee, ku dul moom sax munta mucc ci dee. Aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Yàlla nekk waxoon na ci Alxuraan aaye joo xam ne feeñ na keroog: wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaati alxayli turhibuuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum wa axarina min dunihim. Mën naa doon yeneen taskatu xibaar yi ci àdduna bi yépp ñu jël sa bind, waaye Yàlla nee na woon: qaatiluuhum yuadibhum Allahu bi aydikum wa yuxzihim wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminina wa yudhib gayta qulubihim wa yatubu Allahu ala man yashaau wallahu alimun hakim. Yàlla na Yàlla jéggal ña def jëf ja, te Yàlla di teg laanatu Allah, laanatullahi wal malaikati wa naasi ajmaina ke seen kaw ba ba yowmal xiyaama. Yàlla na Yàlla yëkkati diine ba faw, Yàlla na Yàlla yëkkati lislaam ba faw. Am na ñuy wax ne ñoom ñi ngi dëkk France te di ay jullit, dañ leen a sonal, waaye nañ génn. Ginnaaw tànn nañ dëkk ak France, dëkk ak ñi mel ne France ak ñi koy jàppale, baye boo ñu xam ne lu leen dal mën na leen a dalaale. Seydina Muusa laajoon na Yàlla: lu tax sa mer du yem ci ña ko mer ña ko defoon? Mu ne ko: soo lekkee ba noppi raayoo ko te déglu ndigal. Ba mu lekkee ba noppi mu raayoo ko di déglu ndigal, Yàlla yabalal ko ku ñuy wax gëmmentu. Mu ne gam mu nelaw, suñu boroom yabal matat yépp, ñoom sànq la ñoom melantaan ca kawam, ñuy lekk ca lam diwoo woon. Ba ñu ca lekkee ba yàgg, wenn juum, ndax daa topp di lekk mu neex rek, mu juum ne ko kiit. Seydina Muusa ne bëret na tell loxoom yu bari daal. Yàlla ne ko: ana lu tax nga rey lu bari te wenn la matt? Mu ne: xàmmeewu ma ca matt ak ma ca mattul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon tey ji lii lañ leen jëlale woon ci li nga xam ne moom moo di ndaje bi yoonu murid doon amal ngir dugal loxoom ci li nga xam ne moom moo di ci ñaawlu mbiru Charlie Hebdo boobule, ak itam wane point de vue am, fan la ci taxaw, fan la ci yoonu murid toll jamono ji ak réew bu Sénégal, mën nañu rawatina julliti àdduna bi yëpp. Kon yéen a ko gisal seen bopp sans commentaire. Ñu ngi leen di sant, leen gërëm, yéen ñu doon bàyyi xel, leen dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.